أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, fasalu ahla dhikr, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa ak at bi tamoo di as Cheikh Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Shuaybu, di dikk ak yéen ci fas yéene firi téereb Sëriñ Tuuba bi tudd Tazawudu Shubbaan ila ittibaa'i maliki dayyaan, muy téere bu am solo boo xam ne sëriñ bi jàngale na ci xam-xamu diine yu am solo. Mu def ko nag muy yóbbalub waxambaane yi, tuddee ko yóbbalub waxambaane yi. Kon bu ko defee téere baa ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, tudd naa turu Yàlla, arrahmaani, Yàlla mi, wala bokk nga ne bismillahi, ci turu Yàlla laay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Arrahmaani, kay aji xéewal xéewal yu dijj ya, arrahimi, kay aji xéewal xéewal yu sew ya. Moom nag Sëriñ Tuubaa da di lépp lu muy def rek da koy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Te it noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee woon ne lépp lu ngeen di def lu am solo rek, seen mbir yu am solo yépp dee leen ko tàmbalee ci bismillah, ndax kat lépp lu ngeen tàmbalee ci bismillah kat barke dana ca wàcc insha allah. Waaye lépp lu ngeen ko tàmbalee wutit nag, lépp luy ak mbaax wala lu baax wala lu am solo lu ngeen ko tàmbalee wutit, barke mën na caa ñàkk. Kon nag tàmbal lépp looy def lu baax nga tàmbalee ko ci bismillah dana sabab mbir mooma Yàlla def ca barke. Arrahman nag li muy tekki mooy Yàlla mi aji xéewale. Xéewal nag arrahman ak arrahim ci turu Yàlla yi la bokk, muy Yàlla mi aji xéewale. Yépp xéewal la, Yàlla mi aji xéewale lay tekki, waaye dañ koy xàjjale. Dañ naan arrahman sax ñu koy tuddee xéewal yu dijj ak xéewal yu sew, mooy Yàlla mi xéewale mbindeef yi ci àdduna, nga xam ne Yàlla foofu settewu ci ab jullit ak kudul ab jullit, waaye mboolem mbindeef rek xéewalug Yàlla gi dana agsi ci yow. Loolu mooy arrahman, mooy tur Yàlla woowu di arrahman, muy xéewalam googu settewu ci kenn, ñëpp la koy jagle, ñëpp la koy jagleel. Arrahim nag muy yërmande jooju nag, muy xéewal yooyu nag, mënees naa wax yërmande, mënees naa wax xéewal. Yërmande jooju nag wala xéewal yooyu nag, am na ñoo xam ne ni bu yowmal xiyaame Yàlla suñ borom ñoom rek la koy jagleel, ñooñee nag mooy ña ko soob. Loolu nag mooy arrahim, mooy Yàlla mi aji xéewal ku ko soob ci àllaaxira, mooy arrahim, Yàlla mi aji xéewal xéewal yu sew ya. Waaye loolu li muy wund rek mooy yërmande Yàlla jooju wala xéewale Yàlla jooju ñenn dafa am ñu mu ko jagleel, ñooñu mooy ña ko soob bu yowmal xiyaamee. Waaye bu dee arrahman nag mooy ku ko soob ak maanaam ñépp daal la ko jagleel, moo xam ngay jullit, moo xam doo jullit, moo xam ngay koy moy, moo xam nga koy topp. Mu teg ci wasalla, Yàlla Yàlla dolli xewal, allahu Yàlla, taala kawe na, ala sayidina ci sunu sang, wasallama te mu dolli ko wóolu, tasliman ak dolli wóolu. Mu teg ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla dolli ko xewal ak mucc, waaye dolli ko ak wóolu. Mubaarakul ibtidaa yi, lu ñu barkeelal ak tàmbale, maymuunal intihaa yi, di lu ñu barkeelal ak ab yamukaay. Mu ne téere bi day ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala téere bi Yàlla def ci barke ci tàmbale gi ba ci mujj ga. Awnaka, noo ngi sàkku sa ndimbal, yaa muayinu, yow aji dimbale ji, wa bika ti yow, nastainu, la ñuy sàkkoo ndimbal.
Mu ne Yàlla suñu borom kat ci yow rekk lañuy sàkkoo ndimbal, yow mi nga xam ne yow yaay aji dimbale ji. Képp ku soxlawoo ndimbal rek ci yow la koy sàkkoo, ci yow la ko war a sàkkoo, ndax yow yaay aji dimbale ji. Kon noo ngi sàkku sa ndimbal yow Yàlla suñu borom ci lii ñu dëgmal muy téere bii. Yaqulu dana wax ajazul baraya, gën jaa lotti mbindeef yi, al muftaxiru kadi al muftaxir kay aji aajowoo ilaa ilahi jëm ci boromam, alganiyi kay aji woomal, al muqtadiru kay aji am kàttan. Mu ne kiy wax nag moom sëriñ bi mooy wax, mooy leeral boppam, mooy présenté boppam. Mu ne kiy wax mooy ki gën a lott ci mbindeef yi, mooy dafa jàppe boppam moom Sëriñ Tuubaa, loolu ci xeetu toroxlu la bokk, muy ne jàppe sa bopp ki gën a yées ci mbindeef yi, maanaam ki gën a aajowoo ndimbal bokk jëm ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Moom dafa lot lool, aajowoo lool ndimbal jëm ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Moom loolu la gis ci boppam, dafa gis ne daal ñëpp moo leen gën a aajowoo ndimbal, waaye ñëpp it moo leen gën a lot. Yàlla mi nga xam ne nag aji woomal la, mooy ku doylu ci boppam la. Yàlla ku doylu ci boppam la. Yàlla amul kenn koo xam ne nii daf koy servir dara, mooy daf koy defal dara, te bu ko defutoon loola nekk ak wàññite ci moom. Waaye Yàlla ku doylu ci boppam la, lépp lu mu def rek def ga ak ñàkk gaa def ñoo yem ci moom. Waaye Yàlla it ku am kàttan la. Muhammadun Muhammad Ibnu cheikhi doomi sëriñam Muhammadin Muhammad wuqee Yàlla fegeleef ko fit daare ni ci ñaari kër yi kulla nakat wépp tiis. Mu ne kookii de aw turam mooy Muhammad Ibnu Muhammad. Muhammad la tudd, di doomi sëriñam muy Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne daan na ko jàngal, te it aw turam di Muhammad moom it, moo tax mu ne Muhammad Ibnu sayqihi Muhammad, kooku mooy aw turam. Muy ñaan nag Yàlla na Yàlla fegal ko bépp tiis ci ñaari kër yi muy àdduna ak àllaaxira. Mu ne xamdan ak cant li man ñeel na ki nga xam ne xadd man na xéewali na bi tawxiidi ci tawxiid, wal fiqhi ak fiq, wa tasawufi ak tasawuf, almajid bay kay aji tedd. Am na ñuy bind almujid mooy bay aji rafetal, almajid mooy bay aji tedd. Mu ne musalliyan mbir mu muy aji julli ala alladi ci ki nga xam ne ata na dikke nañu al imaana ci imaan, wal islaama ak islaam, wal ixsaan ak ixsaan. Mu ne moo ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo ñu xéewale xam-xamu diine bii di tawxiid ak tawxiid, waaye ak al fiq, waaye ak at tasawuf, muy ñetti xam-xam yoo xam ne ñoom ñooy ñetti xam-xamu diine. Xam-xam yi, xam-xami diine ci ñett yii rek la tënku, muy li ñuy wax at tawxiid, te mooy xam-xam bi jàngale li aju ci ngëm Yàlla, waaye fiq xam-xam bi aju ci ni ñuy jaamoo Yàlla, mooy sharia, tëraliini lislaam yi, wa tasawufi, waaye xam-xam bi jàngale nit ki ak jaamu yàllaam naka la koy rafetale, waaye ak naka la koy sellale, def ko ci ay teggin ba mu mucc ci ak ngistal ak lépp lu yàq jëf. Loola mooy at tasawuf. Musalliyan, mu ne ba tey mi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xam ne ba tey moo ñu indil al iman, bokk ci xaaji diine yi, Al islaam ba tey, al ihsaan ba tey. Nga xam ne ñett yi mooy ñetti xaaji diine yi. Diine lépp ñetti xaaj la. Imaan mooy ngëm Yàlla, islaam mooy lislaam, al ihsaan te mooy ak rafetal. Al imaan bii nag te moo di ngëm Yàlla, ni ñu ko waxee woon léegi, xam-xam bi koy jàngale mooy at tawxiid. Islaam bii ñu wax nag te mooy islaam, xam-xam bi koy jàngale moo di fiq. Al ihsaan xam-xam bi koy jàngale moo di at tasawuf. Sayidina sunu sang Muhammadin Muhammad wal Ali ak ñoñña wa sahbi ak sahaaba fil xaali ci teew wal maali ak ci fil xaali ci tey wal maali ak ëllëg. Haada yëgal ne wa atlubu, wala boog haada jàppal lii, wa atlubu maa ngi sàkku. Kon julli ci yonent bi nag muy leeral moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Muhammad, li mu ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu koy ñaanal nag ay saxaabaam ak ay ñooñam tey ak ëllëg yépp. Mu ne yëgal ne haada yëgal ne wala jàppal lii, wa atlubu maa ngi sàkku minal man naan tukki ci aji xéewale waa kon bi, nazman aw way bihi ci moom saadatu subbaani wala bihi Yàlla nekk ci moom saadatu subbaani te xeeg ndaw ñi wala boog te xeeg waxambaane yi. Mu ne maa ngi sàkku ci Yàlla suñ borom, Yàlla mi nga xam ne mooy aji xéewale waa kon bi, ab téere boo xam ne aw way woo xam ne ni damay ñaan Yàlla mu def ko mu nekk texeeg waxambaane yi. Waxambaana mooy xale bu góor ni ñu koy waxee, mooy xale bu góor entre 18 ans jëm 40 ans, ñooñu ñi toll ci âge yooyu la ñuy wax waxambaana. Mu ne téere bi ñoom ñooñu laa ko bindal. Nazman muy aw way murattiban wu di adi toftaloo ala abwaabin ci ay bunt salaasatin yu di ñett, tufdi yooyu dina bijji wala dina yóbbu ila sawaabi jëm ci ak jub. Mu ne nag téere bi aw way la woo xam ne dafa toftaloo ci ñetti bunt, ñetti bunt yoo xam ne nii yépp rek ci jub, ci ak jub lay xëcc jëmale ko ci nit ki, maanaam day xëcc nit ki jëmale ko ci ak jub. Sàmmaytuhu tudde naa ko tazawuda shubbaani, yóbbalu waxambaane yi, ila tibaail maliki ci topp buur ba te mooy Yàlla addayaani fayaakon ba. Téere bi nag ni mu ko tuddee mooy tazawudu shubbaan la ko tuddee, muy yóbbalub ndaw ñi wala boog yóbbalub waxambaane yi ila tibaail maliki dayaan ci topp Yàlla mi nga xam ne mooy ab fayaakon. Téere bi nag dafa am téere boo xam ne ni moom lay xaw a màndaxeel, waaye nag bii moo ko ëpp te moo di tazawudu sigaar, mu yóbbalub ndaw ñi, waaye nag bii moo ëpp tuuti, boo xam ne ndaw ñi la ko jagleeloon, waaye bii nag mu ngi ko jagleel waxambaane yi. Kon loolu mooy tamhiid bi, mooy laltaayal téere bi. Incha allahu taala suñu leçon bii di ñëw danañ dikk ci muqaddima, mooy njëlbeenu téere bi, doogu dugg nag ci buntu yi incha allahu taala. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla def ko ñu àggale ko ci jàmm te lépp nekk njariñ ñeel jullit yi, ñeel taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.